Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Am na beneenub cas bu am ci corona bi bu bokkut ak cas contact mbaa cas communautaire, cas de viol la. L'Observateur moo ko bind ci xëtamu njëkk. Ubbil yéenekaay bi. Benn xale bu jigéen bu toll ci 20 at sa moom la ñu testé, gis ne dafa corona, ñu yóbboon ko ci benn centre de traitement bu nekk fii ci dëkk bi. Am benn agent Croix-Rouge bu bokk ci agent yi ñu yóbbu ci centre de traitement yi ngir ñuy taxaw ñi nga xam ne dañoo feebar. Hôtel ba ñu yóbbu xale bu jigéen ba, foofee fa la waaj a nekk. Yéenekaay bi nañu moom waaj li mu def mooy bàyyi ba centre de traitement ba wéet, ca la demee ci chambre bi nga xam ne fa la xale bu jigéen bi nekk. Ba mu yéegee, dafa yegg ci kawam, violé ko. Xale bu jigéen bi ne ci enquête ba, waa ji ba mu ñëwee ci lambatu ko la tàmbali, ba mu yàgg mu forcé ko, jaay ko doole, tëddee ko. Ndaw si teg ci ne ba mu koy violé, gant de protection yi ñu leen di jox ci la jël benn, dagg ko, def ko préservatif, loolee la ko violé. Ndax am naam amul, L'Observateur nañu li am teleer ñëpp daal moo di agent Croix-Rouge bi, ba mu yéeg escalier yi di dem ci néegu ndaw si, ba nga xamante ne ji ma ngay fëgg buntu ba bay dugg, loolee lépp caméra de surveillance ci hôtel ba jël nañu ko. Moom waa ji nag weddi na tuumay viol yi ñu gàll ci ndoddam. Nee na ba mu yéeg, la ko yóbboon ca ndaw sa mooy da ko doon may ndox. Journal L'Observateur nañu li des nag yoon a koy leeral. En attendant, waa ji moom ma nga ca kaso ba. Nekk keroog àllarba ji weesu, 5 fan ci weeru août, ca la ñu ko mandat dépôt. Ñu déposé coow loolee dëpp dem ci Soleil national, xooli fa li tukkee ci ndaje mu di réunion d'évaluation bi ñu doon def démb ca Palais de la République te mu jëm ci xeex mbas mi. Journal bi nee nañu am na yeneen i dogal yu président de la République Macky Sall di nësër ngir jàmmaar la ak coronavirus gi. Président Macky Sall di wax ci xët mu njëkk yéenekaay bi ne lii ñu nekkee bu dakkul, dàqul benn yoon teg ci réew mi ab état d'urgence localisé, maanaam barab yi nga xam ne corona bi gën na fa wulee ñaay, ñu tëral fa état d'urgence. Sàkku ne ci presse bi ci réew mi ñu moytu di tiital askan wi ci jàngoro ji, ndax màccinu dimbo dana tax dimbo weex. Source A ne ñu Macky Sall amul lu ko neex ci traitement médiatique gi am ci woppi coronavirus gi ci Sénégal. Dem na ba ne mi ngi woo presse réew mi ngir ñu xool bu baax li ñuy wax ci jàngoro ji ak it nañu koy waxee, ndax amul benn njariñ ñu yóbbu yëf yi fuñ mu yeggul ba di yóbbu fitu nit ñi. La Sénégal nañu état bi sampatina ay bareeram te gile yoon nee na wopp si du ko jéggi. Macky Sall mi ko teg las tegal ñu ci ne teg na ne cérémonie lii di levée du corps ak xew yi ñuy def di ko organiser, ay nit di fa dajaloo, loole moom il faut que dañu koy dakkal. Général Mame Thierno Dieng, njiital hôpital principal bu Ndakaaru, di leeral ci las ne bari na ay malade yu faatu hôpital principal, ñi ci yëpp di kilifay diine ak i notable yu mag, ci ay xew, rawatina ci ay dëj, fa la ñu leen wàllee feebar bi. Feebar bi ak ni ci nit ñi tàmbalee selenglu di bayliku, Sud Quotidien mi ngi ñuy wax ne président Macky Sall mi ngi ciy sàkki pexe, mi ngi findu askan wi ak di leen dànkaa fu ci ne indiwaat état d'urgence ci réew mi lu mën a nekk la. Li njiitu réew mi wax ci loolee mi ngi ci xët mu njëkk L'Observateur, mu di dàq ñu teg fi état d'urgence localisé. Lii Quotidien nañu Macky Sall ak xeex bi muy xeex woppi coronavirus ji dana ca yeex a am ndam, dana ca yeex a dégg wiiw, ndax bu séqee benn jéego jëm ca kanam, ñëpp di tàccu ak di barawur, mu séqaat yeneen ñaari jéego dellu gannaaw. Ginnaaw ab diir bu nit ñi dëkkee daw l'hôpital yi réew mi ndax woppi coronavirus dañu fay dégg, anki dina kay mi ngi ñuy xamal ne la woon wonni na gaañe, tàmbaliwaat nañu jëlaat yoonu l'hôpital ngir dem di faju ji. La cee ñu rek moo di toog bu yàgg ba ñu toog seen kër, tax nañu bari ci ñoom bu ñu ñëw l'hôpital dañuy sonn lool. Li koy firndeel, yéenekaay bi nañu moo di benn étranger bu jigéen boo xam ne ñàkk a dem rendez-vous hôpital jural na ko njombe, ndax feebar bi dem na moom ba yegg foo xam ne il faut que dañuy dagg ween wi, ween wëllu. Journal L'Info mi ngi xëy di ñu xamal ñoo xam ne soxla nañu ñu wallu leen jamono ji ci jamonoy coronavirus gi, ndax mbas mi tax na seenub liggéey doxatul, njaxte li ñu doon am dafa wàññee ko bu baax a baax. Ku baax ki fi bàyyee ko bu yàggul di Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu, yéenekaay yu bari ñu xëy ndool xëy nañu xamal ne denc nañu ko démb. Sud Quotidien, L'As, Lii Quotidien, Soleil National, Vox Populi, Les Échos ak La Tribune, ñoom ñëpp xëy nañu dellu si ca rob. Vox Populi nañu ñeenteelu xalifa bu Medina Baye më nga tëdd léegi ca wetu baayam ba Baye Niass. Mbooloo mu takk ko gunge woon démb ca këram gu mujj. Mbooloo ma ko gunge woon ak nañu bare Medina Baye ak na mu doon riiree démb, photo bi koy firndeel mi ngi ci La Tribune. Journal bi boole ko kit kàdduy tàggatoo: au revoir Baye Cheikh.
Savon de Marseille Alphé, seen gamme Opalia, seen quincaillerie AAD Abdou Alima Diop ak Home Choice Sénégal ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu koy gërëm bu baax moom Mamadou Mouhamed Ndiaye ci li ci yéen kaay. Mbokk yi, foofu la ñuy yam ak yéen ci xibaar yi net ñu dafa pàttali ci li ci gënoon a fës. Président Macky Sall di ñaaxaat askan wi ci nu feggu ci jàngoro ji di coronavirus. Lu ko may nag daanu jëlaat yeneen matuwaay jëm ci daal di delloo si tengal xeex bi. Moom njiitu réew mi doon jiite kon démb benn ndaje di conseil présidentiel bu nu jagleel mbirum coronavirus. Mbirum juróomi doomu Sénégal yi faatu ci lakk ca Denver ca réewum Amérique, njiitu kuréel gi di Otra Africa di yëngu ci wàllu migration di sàkku ci njiitu réew mi mu dem fa mbir yee Xewee rax si dolli tamit fexe ba ay daan tegu ci nit ñi nga xam te ne ñoo jëf jëf jooju. Ay dogal yu jëm nag kon ci ndaw yu mu fekk jamono jooju kon ndaw yu diwaanu Matam ñoom wàccoon ci mbedd mi amal doxub ñaxtu, ñoom ñuy naqarulu société mine ya fa nekk teg loxo seen suuf te defaluñ leen dara. Mu nekkoon xibaar. Président Macky Sall di ñaaxate askan wi ci ñu gën a feggu ci jàngoro ji di coronavirus. Lu ko may nag daañu gën a taral matuwaay yi nga xam te ne nguur gi jël na ko lu jëm ci wàllum masque yi wala bokk tere dajaloo yi. Mbirum juróomi doom Sénégal yi faatu ci lakk ca Denver ca réewum Amérique, njiitu kuréel gii di Otra Africa di yëngu ci wàllu migration sakku ci njiitu réew mi mu dem fa mbir yee xewee, rax si dolli yoon tegi daan ñi nga xam te ne ñoo def jëf jooju. Ndaw yu diwaanu Matam wàccoon ci mbedd bi amal doxum ñaxtu démb, ñuy naqarulu société yëngu ci wàllu mine ca diwaan ga teg loxo seen suuf ba pare defaluñ leen dara. Daañu ci teg coronavirus di xibaar ñeel mbas mi di coronavirus, chronique culture bi jeexal ak li ci yéen kaay mu nekk li gën a fës ci xibaar yi nes ñu ci ay faram-fàcce. Aliou Ba moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, dellu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi dañ koy door kaddu yi njiitu réew mi jëm nag ci wax askan wi ñu moytu lépp loo xam te ne dina lawal feebar bi di coronavirus ci réew mi. Lu ko may rek kon nguur gi dina mujj nag jël matuwaay yoo xam te ne yi teng lay doon ngir na xeex jàngoro ji. Président Macky Sall doon jiite démb conseil présidentiel bu ñu jagleel xeex jàngoro ji di coronavirus. Ñu déglu ay kàddoom. Kon président Macky Sall ñuy déglu kàddu yi nga xam te ne yëkkati na ko jëm nag ci conseil présidentiel bi nga xam te ne doon na ko jiite démb jëm ci xeex coronavirus, muy ñaax ñëpp ñu gën a feggu moytu lépp luy lawal jàngoro ji. Lu ko mooy rek daañu gën a tengal xeex bi. Moom président Macky Sall kon daañu ko déglu kon ci kanam. Mu fekk nag ministre de l'intérieur Aly Ngouille Ndiaye moom nag tey jii ñuy xaar mu janook taskatu xibaar yi, ñàkkul na nag den dellu si dogal yi nga xam te ne nguur gi jël na ko jëm ci xeex mbas mi di coronavirus nga xam te ne mi ngi gën a law fii ci Sénégal. 8 heures tegal 2 minutes.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wéy ci xibaar yi, wax ci jëye ju xew ca Kolda, rawatina ca dëkk bi di Sinthiang Koundara. Foofu nag ki nga xam te ne moo jiite groupement féminin, groupement jigéen ya nekk foofu ca diwaan ga, moom la ñu daal di faat. Ay sàcc nag noonu def lu ñu mel ne yaakaar dafa yor xaalis, ñu daal di koy songu. Leeraleeg Abdoulaye Diallo.
Ay samba boy yi yoroon ay ngànnaay ñoo dal ci askan bi yeewoo ca Sinthiang Koundara, chef-lieu de commune te mu bokk biir département bu Vélingara. Yooyu samba boy ñoo fa faat ab jigéen, comme ni koy nettalee témoin bi.
À environ 2h30 la sama buntu place yëngu. Léegi bi mu yëngee, ma mel ni kuy nelaw si suuf la ma jëlee ba si yàgg bruit bi xaw a am doole, ma jóg, ma fekk benn waaye mu ngi bëgg a dajji sama boutique di dugg. Léegi nu ma génnee noonu, mu dóor ma torche, ma yee sama collègue bi, ma ne ko saa waay ay bandi attaqué nañu. Mais heure boobu ñemewuñu génn ndaxte xamuñu ndax groupe la quoi. Ñu génn, ñu woo gendarmerie, gendarmerie ñëw def ay constat am si saa si, ñu delluwaat. Mais ci ndekete ñooñu génn ñu dëkk bi, ñu demaat duggaat beneen kër, attaqué benn femme, dóor ko ci bopp, gaañ ko bu baax. Balaa mu yegg Vélingara la décédé tey si suba si fajar 6 heures du matin bi.
Aji ndem si yàlla ji mu ngi tudd Daado Ndiaye te mu jiite woon ab mbootaayu jigéen.
Mu ngi tudd Daado Ndiaye, ay 55 yooyu noonu, mag la quoi. Mbootaay la yor parce que dañ ko yaakaare xaalis quoi, moo yor fii xaalisu mbootaay jigéen ñi quoi. Waaw, xaalis daal lañ doon wër, moom moo jot a dellu àdduna. Léegi ñu ngi koy jàll ni yóbbu Malem ñaani, foofu lañ koy denc ay mbokkam.
Sinthiang Koundara nekk ca kaw tali bi ñu duppee route nationale numéro 6. Ca kaw boobu tali mu am ñaari ndaw yi fa ñàkk seeni bakken ginnaaw bu moto yi ñu doon dawal dal di mbëkkante ak benn woto particulier. L'accident bi moo ngi xewee bi ca Demba Korbali, dëkk kaw bu commune Bagadadji ca tundu Mawon. Fàttali ne ci altine bi weesu, ñaari dawalkat moto ñoo ñàkkoon seeni bakken ginnaaw ñoom it bu seeni moto yi daal di mbëkkante ca Saare Tamsir biir goxu Saare bi ji. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Abdoulaye Diallo. Jamono jooju nag dënn bi faati bakken ca diwaanu Daaw Musi, rawatina ci dëkk bi di Ndiobène. Foofa nag benn xale bu góor bu toll ci 18 at la dënn bi faat, keneen ku mu àndaloon di rakam moom jële ci gaañu gaañu. Askanu Ndiobène di sàkk ñu defal leen ay paratonnerre ngir mën a mucc ci dënn yi.
Wax ci mbirum doomu Sénégal yi juróom ñi nga xam ne dañu faatu bërki dem ci lakk ca Amérique, ca dëkk bi di Denver. Ci xibaar sax ñu ne nit moo def lakk googu. Ak lu mën a xew, njiitu kuréel gii di ONG Otra Africa di yëngu ci wàllu migration yëkkati na kàddoom di naqaru li nga xam te ne xew na. Njiitu réew mi ci boppam la bëgg mu dugal ci loxoom lépp lu ci war mu def ko, dem ba foofu ñaawlu loolu, waaye tamit fexe ba ñi def jëf jooju ñu daal di leen teggi daan. Ñu déglu njiitu ONG Otra Africa Souleymane Aliou Diallo ci jokkoo ak Rama Ndione.
Ñun dañu naqarlu ji jooy boom bi ñu boom njabootu jol bi nekk États-Unis. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy naqarlu suñu biir xol. Loolu moo waral ni ko ñuy ñaan Macky Sall, ginnaaw moom mooy njiitu réew mi, moom mooy baayu réew mi, moom la ñu jiital ci réew mi, na dem jëli néewu ñooñu lakk. Même bu nekkee seen ay yax la ñuy indil, ne ñu ko indil, mu wone ni que état wu Sénégal état bu fort la, état wu Sénégal mu ngi taxawu ay doomam yi nekk bitim réew. Bu nekkee moom njiitu réew bi moo dem taxaw ci kanamu Américains yi laajte néewu ñooñu ñu delloo ko, état bi taxaw taxawaayu état, moom ci njiit bi, sénégalais yépp à l'unisson ñu nekk benn, ñu suul sunu ay doom yooyu. Loolu dina gën a tax Sénégal am symbole, am wóoy bu rafet par rapport ak li situation bi am. Ñu koy méttitlu loolu loolu loolu. Loolu moo tax ñuy ñaan Macky Sall na dem jëli néew yooyu indi ko ñu suul leen fii sunu biir réew.
Mu nekkoon kàddu yi Souleymane Aliou Diallo. Souleymane Aliou Diallo di njiitu Otra Africa, di benn ONG bu yëngu ci wàllum migration. Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass newoon xalif bu Medina Baye daal di neen koy delloo ba jëbal boromam nag démb ci ngoon. Moom mi nekkoon xalif bu Medina Baye nag, xol yi tooy na lool jamono ji nga xam te ne moom lañ koy denc. Mbooloo bu takkoo takku fa nañu jóge fi ci réew mi ak ci bitim réew te woon fa. Ibrahima Diamé.
Ci teewaayu mbooloo mu bëri, xol yi tooy lool, lañu amalee robu kii di Cheikh Ahmed Tidiane Niass, Papay Cheikh comme niñ koy wooyee nag, tëdd bés niki tey ci wetu waajuram bu góor di Maulana Cheikh Ibrahima Niass ci xabru baayam. Kon lañ ko jébal boromam. Mbooloo mi ko teewee jóge fu ne ci biir Sénégal, waaye tamit ci biir àdduna bi, ngir kon gunge seen di sëriñ ci këram gu mujj, ñëw fekk kon robam. Ay délégation yu bàyyi ko réew mu Mauritanie, Algérie, Nigéria, ba ki nga xam ni moom moo di roi bu Kano ci réew mu Nigéria di Mohamed Sanusi ñëw na fekk si robam bi. Ginnaaw nag biñ ko jébalee boromam bi noppi, moom xalif bi di dodo àdduna, njabootu Maulana Cheikh al Islam, ay doomam ak ay setam daal dinañu dajaloo ngir introniser, maanaam solal mbubu xalif kii di xalif bu bees bi di Mohamed Mahi Niass, ngir ñëpp ràññee ko, solal ko mbubu xalif général. Cérémonie bi nag, maanaam xew-xew bi, ñoo ko doon amale ci buntu kër Maulana Cheikh Ibrahima Niass di Baye, ci kanamu juma juma bu Medina Baye. Ibrahima Diamé, Medina Baye, rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Dellu si ci élément bi ñu leen doon wax sànq ci ndorteelu xibaar yi jëm ci président Macky Sall mi nga xam te ne nag dellu na di ñaax askan wi ci ñu feggu ci jàngoro ji di coronavirus, waaye tamit ñu daal di moytu bu baax. Lu ko may nag nguur gi mën na delluwaat daal di tegal xeex bi. Démb conseil présidentiel la doon jiite ca palais. Ñu déglu kàddu yi président Macky Sall.
Semaine bi, cas grave yi, li ñuy wax cas grave, dafa yokk ba tax na bu ñu moytuwul fagaru, loolu si day gën a yokk. Te fu cas grave amee rek, xam nañu xam ne faatu yi dina yokk. Loolu moom docteur yeeg wax nañ ko fi. Pour ñu mën a wàññi nit ñi génn àdduna ci ndax mbas mi, faaw ñu fexe ba contamination bañ a am. Donc faaw ñu fexe ba wàllante bi bañ a am. Te lii dindi wàllante bi mooy di moytandiku dajaloo bi ak di bañ a sol masque. Kon lu leer la. Fii ak mu ngi def ay ndaje yoo xam ne bu ñu fa génnee jàngoro ji dina law. Kon nit ñi bu ñu génnee àdduna boobu ñu jaaxal. Te naaw suñu borom li mu wax, dund ku nekk nga dellu ci sa borom. Waaye nag suñu borom moo ñu wax ñu fagaru, dañuy moytu. Kon moytu boobu mooy wax ji. Gis nañu ne itam ñu bari ba tey ñu ngi jàpp ne jàngoro ji amul, malgré li mu rey ci doomu aadama ci àdduna bi, ci Afrique ak ci Sénégal. Ba tey am na ñu nga xam ne aussi même bu leen jàngoro ji laalee, dañu naan mënul nekk Covid ndax ñoom mënuñu ko am. Te feebar bi nee naa jarul kenn di yaakaar ne jomb na la.
Képp kuy noyyi ku ne mën nga ko jël. Loo xam ne da nga koy noyyi, doo ko mënoo ko gis, mënoo ko dégg buy ñëw, mënoo ko xeeñtu. Kon kooku kenn mënu si mucc lu dul nga fagaru, suñu borom jàppale. Kon nag fagaru lañu war a def, te it ñu moytu maanaam wax joo xam ne wax ju ñaaw lay doon si ñi nga xam ne Yàlla dogal na feebar bi jot leen.
Ñu nekkoon président Macky Sall. Kon kàddu yooyu démb ci conseil présidentiel bu doon amal ca palais la ko daal di yëkkati. Moom tamit xam ne daal bu fekkee ne mbir yi dafa nar a gën a law, dàqul nag état d'urgence ñu daal di koy delloosi fii ci diwaanu Ndakaar ngir xeex wàllante bi. Wax ci mbirum xale bu jigéen bi nga xamante ne dañ ko daan di woon bundu xatal ca Sacré Cœur bu pare filmé ko. Gannaaw ñaari yoon ñu ko dàqee, atte bi dina mujjee am nag tey jii. Ñett ñu ci tuumaal ñu nga kaso boobaak léegi yëpp na ñaari ay bés. Liñ leen di toppee nag di xotti war ma nit, naka noonu tam daal di siiwal ay xibaar yu ñeel nit ki. Ñu fàttali ne soxna boobu nag dañ ko jiñoon naan dafa doon sàcc, te moom nag dafa ànduta woon nag xelam. Ñii di ndaw yi dëkk ci zone yi nga xam dafa am min ca diwaanu Matam, ñoom nag doxum ñaxtu leen doon amal. Li ñuy ñaawlu mooy seen suuf gi ñu gis ne société yi.